Maa ngi lay delloo ziar Ndiaga. Maa ngi sant Yàlla bu baax. Waaw, maa ngi jàmm baax a baax. Waaw, gars yi ñu ngi xaar rek di moytu. Booy yi dañuy moytu rek instant bii nii. Booy yi war a bëri ñoom, man ñoo may moytu. Dañoo war a ñëw bëri ak man instant bii, sama yaram dafa tàng. Waruma xaar. Bou Siteu tapet la, du bëre ak man. Laurent Ndiago tapet la, duñ bëre ak man. Bou Siteu, booy plateau ñoo samay morom, ay tapet lañ. Booy ay mbëru làmmiñ lañ, te man damaa am doole, damaa mën a bëri, dama xaar sax si làmb. Mais Papa Siteu joxoon nañ ma ko mu daw. Waaw, nañ ñëw bëre ak man. Sama yaram dafa tàng, booy ñooy samay morom, nañ ñëw ma daan leen. Waaw, ñu ngi foofu di ma xaar rek. Instant man la ñuy xaar, man la ñuy xaar. Waaw, maa ngi waaj bu baax a baax. Waaw, nee nañ ñëw tëgg waa bëri Tivaouane Peulh rek. Ay booy yu baax mën a bëri ñu ngi foofu noonu di toog di xaar. Ku ci mel ni man damaa yàqam, sama yaram dafa tàng instant bii nii, maa ngi xaar rek. Waaw, nice, maa ngi bëgg.
Waaye maa ngi siyaar bu baax baax Ndiaga. Waaye maa ngi nii rek. Waaye Kër Massar mu ngi nii rek di neex rek. Waaye saa yi maa ngi xaar samay adversaire, dañuy daw, damaa soxla ñu ñëw. Waaw, waa mais kii nii gars yi ñi may xaar bu baax a baax, waa Grand Molé Dakar, Grand Molé Dakar jigal maa ngi koy sant bu baax a baax. Su ma amee combat moo may defal lépp. Waa Grand Molé Dakar yëpp ñoo ñëpp duñu nelaw. Ablaye Jigal maa ngi koy sant bu baax a baax, day may jàppale si combat bi bu baax a baax. Ñoom moo Njaay, waaw, ñoom Gana, ñoo ñëpp si biir, ñoom Babar, ñoo ñëpp maa leen di sant. Damaa soxla combat, amaan naa combat nag, damaa bëgg waa Grand Molé yëpp ñu jug. Waa ñu jug, suñu jugee waa Kër Massar jug, ma ñëw toj fii. Ndiaga Doore yaa may dalal, waaye xam naa loolu yaa may dalal, maay entraînement rek di xaar. Waaw, Ablaye Jigal na préparé combat bi, sa combat la. Waa Grand Molé Dakar yëpp sant naa leen, gërëm naa leen. Son dañoo sonn si man, ñoom Sarr, Moussa Ndiaye, ñoo ñëpp, seen waa équipe bi yëpp, ñoom Baye Ngane, aw ma seen fay, moo Ndiaye, ay ñoo ama, ñoo ñëpp aw ma seen fay. Jaajëf waay Baye Ndiaga, kontaan naa.
Doomu Kajoor, maa lay ziar.
Waaye dellu ziar bu baax. Waaye sant Yàlla rek. Waaw, père day laqatu, père moom xam nga ne moom mooy loolu, ndaanaan la kul fadil. Waaw, yor na ay bagage, ay bagage boobam la yor moom, ay bagage boobam la yor. Waaw, boobu ba léegi maa ngi toog di xaar rek, maa ngi toog di xaar, nekk samay entraînement rek. Waaw, ba léegi gars yi waxagun dara nag, mais maa ngi xaar bu baax. Waaw, man de instant yi moom ñi ma war a bëre xam na seen bopp, mais instant yi moom boo laajtee gars yi dañ naan ay daf maa liggéey ba pare affaire di taamu. Man dama taamu ku ma laam boole rek, xam nga ma xam ne war naa mën a bëre moom rek, moo bëre yow, noonu la demee. Waaw, waa géej waay, waaw, di leen woowaat rek comme noonu rek, di leen wax ne leen ñu jàppale seen doom bu baax a baax, te xam ne xam rek man champion la, champion la, man def naa fi lu ne ba lamb di xat laa xuus ba am sama place. Kon nag mooy loolu quoi. Waaw, yow fekkee nga lépp, noonu la demee. Waaw, gis nga, voilà, mu ngi nii sama doom ndey, mu ngi nii. Waaw, sama doom ndey Aliou Seye moo nekk. Waaw, dëgg la, dëgg la, incha Allah rabbi. Mais ñoom gin bu Yoff nag dañ ñëw ñu bëre quoi. Promoteur yi dañ wax ne taal naa seen loxo, doomu Kajoor moo ngi nii. Képp kuy promoteur rek, ku ci mel ne ñoom Sam Mbaye ak ñoom Alburax, Baye Ndiaye Alburax, nga xam ñoo bokk koñ, tëgg na ay journée, dañ koy ñaan wala mu dugal ñu ci affaire yi. Waaw, na ma ci boole, xam ne man doomu Géejawaay laa. Waaw, te moom doomu Géejawaay la. Waaw, maa la gën a bëgg gaan. Jaajëf de.
Waaw, borom Géejawaay mu gën a gàtt, gën a neex. Waaw, sant Yàlla. Waaw, mais gars yi rek, ñun pare nañ, ah, ñun pare nañ bu yàgg. Waaw, gars yi rek la ñuy xaar. Mais xam nga mbër léegi dañu bëgg lu yomb, bëgg teggi, bëgg wëndeelu, ndax bëgg lu yomb. Nañ ñëw ñu bëre. Affaire bëre dóor la ñu wax, làmb la, bëre ak xeex la ñu wax. Ku mën sa morom duma. Waaw, mais tamit lu ñuy xaar, ñun pare nañ bu yàgg. Am problème, pare naa. Man aw ma problème yooyu, man aw problème adversaire. Kuy promoteur mbaa kuy nitu làmb, xam nga Alioune Seye amul problème adversaire. Moom kuñ ko jox day bëre, aw ma problème boobu. Maa mujjee bëre ci làmb Boy Niang Balla Gaye bi. Waaw, bëre naa ci. Waaw, ci laa mujjee bëre. Waaw, boobu ba léegi ñi ngi ñëw, mais booy ñoo nanguwul. Booy luñ bëgg nañ ñëw ñu bëre. Ñun pare nañ chaque jour, làmb mooy suñu liggéey, ñu ngi entraîné matin soir, bëre rek lañ bëgg. Mais adversaire nañ ñëw ñu bëre. Ah waay, bëri na, bëri na. Xam nga làmb ji dafa yaatu, 4000 licenciés, ku ne mën nga bëre ak moom, loolu amuñ problème boobu. Nañ ñëw ñu bëre. Ginnaaw ba suñu morom yi ñu démarré ndool ci làmb nangu ñu jël, booy sax suñu ñëwee ñu bëre, parce que bëre mooy suñu liggéey, amul problème. Waaw, dëgg la, bilaay walaay.
Waaw, loolu nag daf may neex. Waaw, Baye Ndiaye, loolu bu ko defee dina ma neex. Waaw, parce que mooy loolu, ñoo bokk lépp daal. Ñun ak moom ñoo bokk secteur, ñoo bokk lépp. Kuñ mën a jàppale, ñun ñoo ci war a jiitu, te ñun pare nañ pour bëreel leen. Non, déggoo li ma la wax, Ndiaga. Man promoteur musul ñëw ci man lamb yàqoo ci man. Promoteur musul ñëw ci man lamb yàqoo ci man. Pour pare naa pour moom. Yaa ko teree neex, Ndiaga. Loolu méttiwul. Ñun am nañ bis bu ne, ragaluñ loolu. Am nañ bis bu ne. Mu taxawal ko, loolu na ko taxawal. Washington, loolu dafa neex, loolu dafa neex, loolu làmb bu neex la. Bilaay wala tegal fa. Jeex na, Ndiaga, yaa ko teree neex, rafet na.
Boy Seck ngi noonu, le phénomène de l'arène, doomu Kër Massar. Mais ngay sa doom tey mu bëre bëre bu rëy, donte ci décision arbitre la daanee, naka ngeen ko préparé woon?
Waaw, mais Ndiaga Sarr, dañuy sant Yàlla rek, dañuy sant Yàlla bu baax a baax, jul si Yonent bi. Yow xam nga li ñuy daj. Yow fekk nga ñu fi ñuy entraîné. Ñun dañuy entraîné bay bëgg a dee, Ndiaga. La de daa baax rek di wane ay vidéo, mais li ñuy entraîné, Ndiaga, benn booy mënu koo tenir, Ndiaga. Bilaay, yow fekkee nga, xam nga lépp, Ndiaga. Tey lii lañ ko indi, booy bi mbëru mbapat la, xam nga, mu ñëw ñu digal ko xeex, mu ñëw gaañ booy bi. Lamb noo amee victoire noonu la. Waaw, victoire victoire la. Waaw, victoire du tuuti, Ndiaga. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
May gis ñuy taxawal say combat yi bari, bu ñu ko taxawalee, bu ñu xëyee suba ñu
Ndiaga, boo yow ma ñemewul rek, Ndiaga, barki Seydina Mohamed. Ndiaga, yow xam nga Ramdam lañ ma joxoon mu jënd glace, ma ñëwaat CNG taxaw, booy di tànn adversaire ba ñibbi, Ndiaga, aw ma adversaire, Ndiaga. Dafa métti quoi, ngay entraîné, Ndiaga, mun am combat. Ñu ngi may wax le 24 bi, le 24 juillet, mais mënaguma am adversaire. 5 tonnes bu ñëwee ma jël ko, Ndiaga. Bilaay, bëgg naa ko. 5 tonnes bëgg naa ko. Wax ju bëri la nekkee télé yi. Ak Sida anti, Sida bu anti baax na, Ndiaga. Ñooñ samay adversaire rek, Ndiaga. Mais booy koo si laaj mu yaakaar na la da nga kaa raw. Lamb du loolu, Ndiaga.
Fi mu nekk nii promoteur bi pare na pour tëggal la, mais problème adversaire.
Ndiaga, maa ngi nii, dama am supporter, Ndiaga. Man li may génnee Kër Massar kenn du ko mobiliser. Seck Massar ak Maram Ndiaye, yaa Maram Ndiaye, maa ngi nii, Ndiaga. Yow xam nga li ma lay wax. Man 10 car laay génnee, Ndiaga.
Loolu xam naa ci dara.
Ku wet Matar Ndiaye sama ménager, man du ma desal benn billet, Ndiaga. Damay jaay ba jeexal avant combat, mais dama war a bëree, Ndiaga. Ba ma bëree 2021 ba léegi, 2022 ba léegi mënu ma bëree, Ndiaga, du yoon. Bilaay, si xale ngay entraîné.
Mais am naa yaakaar à travers Jamarlo TV gars yi dinañ ñëw jox la adversaire.
Waa jeex na. Maa ngi sant nag sama waa ko, Ndiaga. Mafia amul xalaat ba léegi bàyyiwul, Ndiaga. Chaque jour ñu ngi si. Bilaay walaay, chaque jour sama combat la ñuy xaar, Ndiaga. Yow xam nga li ma lay wax. Sotoraak gi yëpp ak Alaaji Paate xaar Yàlla, ñëpp man la ñuy xaar, Ndiaga. Bil booy nañ ma jël, Ndiaga. Ñemewuñ ma de, barki alxuraan ñeme damay xeex, damay bëre. Maa ngi nii, Ndiaga. Ay jaayam, Ndiaga. Waaw, maa ngi nii. Sekk jéere mi si mbey sax yaa ngala mbaay ngala siga Ali Ndiaye, Baba Ali Ndiaye, maa ngi nii, Ndiaga.